Barkaatu waa IRA TV. Père Mor Dior Fall mooy collaborer ak IRA TV pour laaj doomam ji nga xam ne moo tudd Modou Dramé, def concomitamment une organisation bu tudd 2M Events. Donc ay événement la yoo xam ne ñaari Modou yi ñoom seen wàllu bopp ñoom ñoo ko def. Léegi tey ñëw seet si ko pour jéem a càmbar d'abord tuuti élevage am, ba pare ensuite waxtaan ak moom un peu si li nga xam ne moom mooy organisation bi. Modou, mën ngaa nuyu waa IRA TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa IRA TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di kontaan lool seen teewaay fii ci suñu foire bi nga xam ne structure bi ñuy wax 2M Events ñoo ko organisé, muy première édition bi di FILA 2021.
Jërëjëf Modou. Dañoo ñëw fii si foire bi, yàgg dem ay foire. Foire yu ñu doon dem, ñu gis noo xam ne noonu la meloon ak li nga xam ne ña ngi fay def ay prix, mu nekk leen loo xam ne ay enjeu la. La plupart du temps ay une tonne sax de ripaas daawuloo ko am. Léeg-léeg mu am ay prix 400 000 francs, ay 100 000 francs, ay 200 000 francs. Yéen ngeen jékki-jékki ñëw yéen seen wàllu bopp. Est-ce que association ngeen? Du ngeen association.
Non.
Vous êtes deux amis yoo xam ne yéen a xalaat seen wàllu bopp ne dañuy def loo xam ne lu rëy la pour marquer l'histoire de l'élevage. Parce que ñun noonu lañ ko gisee, ñun waa réseaux sociaux yi. Yéen seen wàllu bopp ngeen teg ñaari oto, teg ay meubles yoo xam ne ay millions lay jar. Teg ensuite xànjar ay millions, indi ay coupe yoo xam ne ay coupe yu rëy la. Ba pare ut ay sponsors yoo xam ne macha Allah. Waa idée boobu nu mu leen dikkee?
Waaw, idée bi nag yàgg na. Si waxtaan lañ toog di waxtaan ba mu yàgg mu ñëw. Bi mu ñëwee, ñu continuer di ci waxtaan ba mu yàgg, ñu ne nañ def benn genre sondage ci réseaux sociaux yi, xool gars yi nan lañ koy dundee. Biñ sànnee affaire bi, ñenn ñi commencé di apprécier, ñenn ñi naan est-ce que mën na nekk, ñeneen ñi ne d'accord wuñ. Vraiment ñun après bi ñu toogee jàngat par rapport ak loolu, après si lañ gis ne lu mën a nekk la. Ñu nekk na ñu nekk ci nag di ci liggéey, vraiment di ci liggéey, mu metti woon trop. Parce que xam nga Sénégal, boo ñëwee bëgg a indi lu bees, donte que ne sax avancement wu élevage la, ñii dañ naan waaw, ñii dañ naan bañ, parce que xëy na intérêt yi ñoo dul bokk. Waaw, mais nag ñi gëm ko rek, waaw, te xam ne lépp looy def, boo ci amee gëm-gëm bu wóor, vraiment jiital ci Yàlla aussi, Yàlla mën na la ci defal réussite. Si noonu lañ continuer, comme Yàlla may ñu tur si élevage, képp koo xam ne dem nañ sa box waxtaan ak yow, nga def inscription, ñu génne say xar, dugal leen photo wu ak ñoom. Loolu day nekk benn quelque chose boo xam ne day am visibilité bu am solo ci éleveur bi nga xam ne moom lañ seet. Biñ defee noonu lañ gis ne éleveurs yi ku si nekk yaa ngi bëgg ñëw sa kër. Loolu tamit dimbale woon nañu trop ba tax ñu am ay inscription yu bari. Donc noonu lañ ko continuer ko ba affaire bi nag commencé jël forme. Nit ñi nag commencé xam ne affaire bi sérieux na, vraiment lu war a mën a nekk la. Ñun tamit ñu continuer ci même lancé bi rek. Continuer ci, continuer ci. Yaakaar naa ne gëm-gëm boobu moo ñu may, ñoo ñu may tey réussite bi nga xam ne nii am nañ ko. Parce que mën naa wax ne bu dee ñu ngi doon xaar réussite 100 %, am nañ réussite 300 %. Tey jii fii ku fi ñëw mën nga ko bañ a xàmmee, mais ku fa jaaraan, ku fi jaaraan avant lii, xalaatoo sax ne espace bi nit mën na ko am ba ci def foire.
Dëgg la.
Parce que ni fi oto yi meloon, oto yi yàqu yi nekk ko fi. Oto yi nga xam ne dañ leen indi fii pour ñuy garer, pour ñu defar leen nekk fi, remorque yi lu ne. Vraiment ñi daj fi ay coono yu bari. Mais tamit dañ koo def lépp rek ngir njëriñu élevage. Parce que defe naa man def naa 11 ans ci élevage. Jaañ tamit à peu près def na lu xaw a ëpp loolu tuuti. Te yàgg nañoo dem di exposer ay foire. Léegi nag mbir boo ci nekkee, da nga ci war a am ay jàngat yoo xam ne ni da nga ko cee war a mën a def. Xool tamit yow mbir mi lan nga ko mën a apporter. Parce que waruñoo def élevage rek pour suñu bopp. Mais dañu war def élevage pour ñuy élever ñëpp di bëgg laadum. Dañu war def élevage aussi pour suñuy doom. Kon nag yaakaar naa ne ñun bu ñëwee ci élevage bi, fekk gars yi am fuñ ko jëlee ba am fuñ ko indi, ñun ñu fekk ko foofu. Donc ñun dañ ko war a jëlee foofu aussi, ñun yóbbu ko ba mu nekk niveau bu gën a kawe. Ba tax na tey ji yaakaar naa ne foire bi bu passé, képp koo xam ne taxaw nga ne éleveur la, di nga am fierté ne éleveur nga, te niñ la war a respecté dinañ la ko respecté. Parce que bu ñu demee bay foire, ñu koy def direct comme ni ñu koy defee ci làmb ji, nga gagné, ñu jox la 4x4 boo xam ne plus de 12 millions lay jar. Yaakaar naa ne dinañ xam ne xar yi nag, comme ni ko nit ñi di xalaatee ne xar moom da nga war a jël rek yóbbu def ci frigo ba, dinañ xam ne léegi xar am na beneen njëriñ bu dul boobu. Parce que compétition compétition la, moo xam ay nit ñi jàkkaarloo di dóorante, moo xam compétition ay ginaar yoo boole ñuy xeex.
Moo xam ay xar xar yoo boole ñuy xeex. Li ci am solo mooy nit ñi ñooy taxaw di ko seetaan, seen xol di sedd. Yaakaar naa loolu rek moo ci am solo. Comme man gëm naa ne mbir mi, bu ñu ñëpp jaanalee jàppale ñu, mën nañ dem ba tegal leen sax plus de 100 millions. Xar bu ko gañe jël ko, loolu yëpp lu mën a nekk la. En tout cas commencé nañ ko, am nañ ci réussite bu ëpp biñ doon xaar. Dañuy ñaan Yàlla mu continuer noonu, te saa bu ñëwee aussi ñi def lu ëpp li nga xam ne ni moom lañ defoon.
Waaw, si ka vraiment li ngeen defar rafet na, rafet boo xam ne kontaan na, te moom jël na engagement si moom at bu nekk bu ngeen ko bëggee rek mu jox leen terrain bi. Moom maire boobu na ngeen dox ba am ko contact ay parrain la woon wala lan la? Parce que Lamine Diop mooy parrain bi, n'est-ce pas? Moom noonu def ba am ko.
Waaw, foire bi, catégorie bu nekk dafa am kuñ ko parrainé. Léegi nag mu am parrain boo xam ne nag vraiment moom mooy parrain général bi nag, moom lañ parrainé bis bi yëpp. Mais chaque catégorie ci concours yi dafa am koo xam ne nii moom lañ koy parrainé. Vraiment maire bi, bi ñu demee ci moom, waxtaan ak moom, ne ko espace bi lañ soxla, wax lu ñu bëgg a def. Daf cee kontaan ni ñu man sax éleveur laa. Te lii lu baax la ci sama commune, parce que dina gën a xiirtal sama ndawu commune, gën a dugg ci élevage bi, parce que gis nañ ne élevage bi actuellement secteur la boo xam ne ni xale yëpp ñu ngi si. Te xale yi aussi ñoo ngi ciy am seen gagne-pain, parce que bëri na xale yoo xam ne ci xar lañ déparé ba tey jii am nañ ci xaalis, ñu ngi continuer seen xar, mais ñoo ngi dem di voyager, di charger seen conteneur di ñëw. Maire bi tamit xam naa gis-gis boobu la am, moo tax mu kontaan ci trop, vraiment yombalal ñu ko. Buñ fi jógee ko tamit, ñu dem ci directeur stade bi, waxtaan ak moom, moom tamit mu rafetlu ko trop, parce que dafa nekk mbir moo xam ne tey jii président de la République lii la bëgg. Lépp loo xam ne nii bu si ndaw yi jàppee mën nañoo dimbale seen papa ak seen yaay. Yaakaar naa ne képp kuy autorité, buñ la waxee projet bi mel noonu, da nga ciy taxaw. Te effectivement noonu la demee. Boo xoolee ñi ñu ko wax ñëpp dañu ko yombalal, indi lu ñu benn jafe-jafe. Directeur stade bi tamit, bi ñu ko ko waxee, la même chose. Bi ñu demee ci préfet tamit, bi ñu ko ko waxee, la même chose. Vraiment jaar nañ fi ñu waroon jaar yëpp, mais fu ñu ci jaar tamit vraiment day yomb lool, macha Allah.
Waaye yéen en tant que éleveur, ngeen xam ne xam ngeen xar, organiser ngeen, mais est-ce que sàgganewu leen dem di def visite, mel ni comme koo xam ne da nga nekk koo xam ne organiser wuloo, mais da nga kii pour mën a xam qualité xar yi nga xam ne moom la? Est-ce que def nga lu mel noonu?
Si foire bi, mën naa wax ne l'élite élevage bi ñoo fi exposé. Parce que tey jii boo xoolee 30 % ci exposants yi bokkuñu ci benn association, mosuñoo exposé foire. Ñooñu boo waxaan sax ñoo la non, foire daf bëri problème nangam sangam. Ñii ay procureur la, ñii ay magistrat lañ, ku nekk fi tey jii nii fii, ku nekk mu ngi fi. Ay inspecteur d'impôt ñëpp a ngi fi, macha Allah. Mais ñooñu mosuñoo bokk ci benn association. Tey jii foire privée bi permettre na leen ñu ñëw rek jënd seen box, exposé seen xar, bu jeexee ñu jëlaat seen xar dem seen kër ñibbi. Def nañ visite, mais gis nañ ne ay crème rek ñoo fi nekk tey ci foire bi. Box boo taxaw di nga fi gis loo bëgg, te vraiment loolu mooy foire. Donc foire dafa war a am niveau. Sant nañ ci Yàlla bu baax tamit, parce que mën naa wax ne foire bi samedi la départ, vendredi ci guddi la xar yi ñëw, samedi la départ, dimanche ku ma dajal nga ne ma kontaan naa, suñu xol sedd na. Ma ne la yéen teel ngeen a kontaan de, parce que foire bi des na. Ñu ne ma non, li fi amagum nii moom fu fi yemoon sax mu neex. Kon loolu vraiment sant Yàlla la, parce que tamit fekkoon ne dafa commencé ñii di mer, ñii di def li, ñun dinañ xat loolu ci foire bi. Mais wax dëgg Yàlla, fu mu nekk nii moom kontaan nañ trop. Waaw, fu ñu neex dugg, parce que ñëpp kontaan nañu.
Dëgg la Dramé, xam nga nul n'est prophète chez soi. Nit ki pour une première ngeen organiser loo xam ne lu rëy li toll nii la, am na ñoo xam ne ok, macha Allah, waaye joojee mi ngi concerné par exemple pas organisation bi, mais communication benn. Ensuite par exemple résultat yi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi booba léegi joxeguñ ko, loolu dañ koy xool, mais loolu ce n'est pas grave.
Waaw, loolu.
Mais ak loolu yéen a ngi koy waajal.
Loolu.
Non, kañ nga ko war a joxe ah pour que foire bi bañ a fay? Parce que man, pour man, maay tontu sama bopp, mën ngaa joxe résultat tey te foire bi nekkul di waaj a jeex, nga joxe ko, gars yi na xam ne résultat yi defatuñ fi dara, kenn ñëwatul, kenn defatul dara. Nu ngeen nar yéen seen wàllu bopp?
Waaw, xam nga lépp loo gis dafa am programme. Ñun dañ ne dimanche mooy concours mâle le plus lourd. Dimanche passé na, def nañ ko. Dañ ne lundi mooy agneau agnelle. Ñu ne mardi mooy espoir femelle ak espoir mâle. Ñu ne mercredi mooy concours espoir femelle adulte ak mâle adulte. Léegi ñu ne jeudi mooy final agneau agnelle, comprendre nga? Vendredi mooy final espoir femelle, espoir mâle. Donc samedi mooy final mâle femelle, mâle adulte ak femelle adulte. Donc nag mënuñoo anticiper balaa ngaa joxe résultat. Il faut que deuxième tour ñëw samedi. Ba xar yi défilé waat, ñu doog a définir ne kii moo jël P, kii moo jël deux, kii moo jël trois, parce que programme la, noonu la war a tëddee, comprendre nga? Donc xar yi ñëw nañ, ñu natt leen.
Am na beneen concours bu ñu war a defaat, muy deuxième tour. Si li ñuy xool nag partie esthétique bi, xool geen gi, xool lii, xool lii, xool lële, su ko defee résultat yi mën a doog a mën a.
Muy critère additionnel yi.
Waaw, dégg naa tamit loo xam ne gars yi ñoo ngi ko doon kaas. Mooy que dañ bëgg xar bu ñu natt si saa si ñu wax ay mensuration. Mais loolu li tax defuñu ko mooy booy dem ci ay foire da ngay jàng la fa baax, la fa baaxul, bu ëllëgee nga moytu ko. Parce que tey ji boo xoolee liñ teg par rapport ak liñ teg, concours bi dafa am enjeu. Kon yaakaar naa ne yow par exemple boo indiwoon sa maal ñu natt ko. Ñu ne am na 120. Ñu ne LCS am na 177, man ma nekk sa concurrent. Léegi man su ma yéegee ñu war ma nattal, fekk xam naa li nga am yow. Su ma yéegee dama fay indi jafe-jafe bu fekkee yow la nga am, man sama xar mënu ko am. Parce que luñ la nattal rek da nga naan non non non, niñ ma nattalee d'accord ma baaxul. Parce que déjà xam nga li sa copain am. Yow bëgg nga am lu ëpp loolu wala nga am lu toll noonu.
Dëgg la.
Loolu lañ ciy moytu.
Dëgg la.
Moo tax ñu ne képp kuñ nattal da ngay ñëw jox la sa fiche nga signé ko. Am benn suus boo xam ne fa lay nekk. Yow nga téye sa suus. Bu la neexee nag nga dem ba ci réseaux sociaux yi nga leen am naa lii, loolu ñun nekkul suñu responsabilité. Léegi nag bu ñu nattee xar yi ba pare, ñu jël micro bi nag, xar bu si nekk la nga am. Ñu wax li nga xam ne moom nga am, mu nekk premier tour, su ko defee mu des deuxième tour.
Deuxième tour bi kan moom mooy additionnel yi.
Mooy Moo leen ñu départagé.
te kan loolu moo leen di départager. Loolu leer na. Est-ce que.
Ak gërëm di sant suñu ay parents bu baax a baax a baax, parce que lii c'est pas évident, yombul woon. Mais macha Allah am nañ ci satisfaction comme ni ma la ko waxee woon rek. Li fi dugg ci nit visité vraiment kenn xamul nu mu toll. Tey jii mën naa wax ne sponsor yi seen xol sedd na. Bis ñi nga xam ne ñoo exposé aussi seen xol sedd na. Parce que foire li ñu ci soxla mooy nit ki bu jëndee box nga fexe jaay événement bi ba mu am le maximum de visibilité, nit ñi mën a dugg visiter foire bi, loolu moo ci am solo. Ñi nga xam ne tamit dañoo dugg ci concours yi, vraiment buñ gagné ñi am ay lots yu conséquents yoo xam ne buñ ñibbee seen kër dinañ xam ne vraiment xar yi nga xam ne ñoo ngi ciy sonn, affaire bi jar na ko. Te macha Allah loolu yëpp am na ci, sant Yàlla bu baax a baax a baax nag, di ñaan Yàlla rek beneen édition bii ñëw mu dàq bi fuuf.
Amiin.
Te lépp loo xam ne nii xëy na ay des-des la yu ñu waroon a def, beneen bii ñëw incha Allah ñu rectifier ko.
Jeex na.
Waaw.
IRA TV mi ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, maa ngi koy nuyu moom tamit, di ko gërëm di ko sant.
Bergerie Ladoum SN.
Suñu bëgg-bëgg ci élevage mooy di produire ay xar yoo xam ne ay champion la ñu doon, di ko joxe. Mais actuellement tollatuñ sax si état bu exposé di xëccoo ay concours ak wala yooyu daal dépassé nañ ko fi mu nekk. Lii ñaan Yàlla mooy bergerie boo dem, xaru ndaanaan ya nga fay fekk, ñu ne ah, yii de Ladoum SN la jógee ko, wala yi ca ëpp Ladoum SN la jógee ko. Fu mu nekk ni ci lancé boobu lañ nekk.
Sant Yàlla.
Waaw.
Alhamdulilah.